Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 23, toujours ci esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ñu taxaw un très grand champion, Ousmane Faye. Ñu bàyyi ko mu ne téléspectateur Ladoum TV, def benn sélection bu mucc ayib. Boo xoolee ay xar jeune. Ousmane, lan nga ñu mën a wax ci sélection bi gannaaw boo nuyoo téléspectateur Ladoum?
Waaw, salaamaaleykum waa Ladoum TV, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal aussi, di leen masawu coono. Waaw, boo déggee, boo gisee sélection bi, li ko sabab mooy xam nga comme foire lañ ñëw, te defe naa foire moom boo ñëwee da nga war a wane sa produit, wane sa liggéey, maanaam si gàttal. Te comme daaw dañoo ñëwoon am lu ñu fi présenté, kon yoon na ren bu ñu ñëwee la ñu présenté woon daaw, ñu xool amélioration bi mu def, ñu indi ko ren pour mën ko présenter visiteurs yi si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Waaw, téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu, kaddu yi am na solo. Tey jii Ousmane, ñu gis la nga téye fi benn añel def bu robe bu ñuul, kooku mooy kan? Nga présenté ñu ko, Ousmane.
Waaw, añel bii moom mooy cosaan. Daanaka boo xoolee éleveurs yi xam nañ ko ci man, ndax li indi cosaan bi mooy maanaam moom maa ko juddule. Yaayam Tëngéej la juddoo, papam Tëngéej la juddoo, maamam Tëngéej la juddoo, maanaam waaw, man ma nekk un Rufisquois de père et de mère. Moo tax ma ne xaaral ma delloo cosaan daal, cosaanu Tëngéej, macha Allah. Waaw, bii añel bii def ñebe bi moom papam doomu Murit Sadikh la. Papam tudd Petit Sadikh, sam benn xarit, sama wóllëre, sama mbokku taalibe di Cheikh Thiam yoroon ko. Léegi far Yàlla mu jël benn sang fixé Bachir, traversé ko mu génne ñaari añel, mu jox ma bii pour dëggal rek élevage égal partage. Mu def acte bu doy waar, bu rafet, boo xamante ne lu éleveur yëpp war a di doxee la, muy dëggal suñu bopp ne maax moom daal wóllëre bi daal ñu ngi koy doxal si kàttanu Yàlla, macha Allah. Tëggin bu baax ba, ku ne murit, ku mu ne ku ne Murit Sadikh ne Picasso, ku ne Picasso ne Saalum Saalum Calvin Cap affaire ametu kafaal ba. Poson bi doy na te du gaaw a fay. Poson bi doy na te du gaaw a fay. Waa bii nii añel bii moom mooy verdict. Verdict li indi verdict bi, daaw dama indi woon benn doomu mbarik. Doomu mbarik bi tuddoon Busol. Waaw, doomu mbarik bi tuddoon Busol. Bon, de passage may nuyu Momo Fall mi yoroon mbarik, mu mayoon ma si tëb, far Yàlla ma génne si ñaari mbote. Benn bi añel la, benn bi agneau. Bon, ma agneau bi ma indi woon ko daaw, mu ñëw étant agneau. Malheureusement bi mu ñëwee ba si foire bi la foq, moo tax duggul agneau. Yàlla def avant mu doon daanu nag, mu am ay femelles yu mu tëboon. Bii nii la ci taawloo yeneen femelles yi instant bi macha Allah ñu ngi commencé di produire nànk-nànk. Waaw, moo tax ma tuddee ko verdict. Moom surtout mbarik la. Bon, yaay ji tamit comme ni ma la ko waxee léegi rek si élevage égal partage, sam benn xarit boo xamante ne Pape Djibril Kayta lañ koy wax, yor benn doomu diaspora bu ñuy naan Sidi Niang, mu joxoon ma femelle bi. Femelle bi ma ñëw croiser ko ak Busol di doomu mbarik, mu génn verdict bi. Verdict, c'est la verdict. Merci. Waaw, bergerie bi mu ngi nekk amoo tefes. Numéro téléphone bi nekk 642 15 77 642 15 63, di numéro orange bi. Tigo bi di 76 556 18 31. Waaw, ku ñëw amoo tefes, villa numéro 5, moom foofu laay càmmee daal, voilà.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum